Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyiduna wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu aq, te it di leen baal aq, di ñaan yal na nu sunu boroom defal jàmm, yal na nu sunu boroom defal sutura, yal na nu sunu boroom defal teraanga, waaye yal na nu Yàlla saxal ci imaan, saxal ñu ci islaam, saxal ñu ci ixsaan. Sunu darsu tey bi nag rek day doon fàttali, fàttalante, ni ñu koy defee saa su ne, ayu bés bu ne, fàttalante ci éthique ak identité. Éthique nag mooy ëmb lépp loo xam ni jikko la, nekkin la. Bu ñu nee jikko nag, jikko ju rafet tax ñuy wax. Nekkin it mooy nekkin ba nga xam ni mooy nekkin ba war. Muy identité ba tey, identité ci doxalin, ci nekkin, ci jëfin. Ndax boo xoolee xeet wu ne, communauté bu ne, am na nu ñu leen di ràññee. Loolu ñu leen di ràññee nag mooy def seen identité. Seydina Limaamullaahi alayhi salaatu wassalaam, anam yëpp daf ñu indi la ci gën jox ñu. Nee na sunu borom nam ma tànne noonu la ma tànnale. Mu mel ne buñ ne wàllu jikko, bu yàggul rekk lépp lu bon dañu ko daan jombale waa axlullaahi, muy waa kër Seydina Limaamu. Laayeen du nangam, laayeen du nangam, laayeen du nangam, laayeen du nangam. Mu dëppook waxu sang ba, mu ne bu ngeen gisee ku ma gën a bari tere, gën ma rafet ay digle, mu ne bàyyi leen ma ngeen dem toppi kooka. Waaye nag war nañu xam kon sang bi lan la digle, waaye war nañu xam it kon sang bi lan la tere. Bu njëkk boo nee ak tab, ku am bor doo xalaat kenn ku dul waa Laayeen, ku nekk ci tiis doo xalaat kenn ku dul waa Laayeen, ndax ñoom nga daan ñëw ci seen ëtt, ñëw ci seen pénc, doo gis kuy yalwaan, doo gis kuy yalwaan, ndax ñoom na ñuy jëflante solidarité ci seen biir, ci dimbalante, ci jàppalante. Dañuy dem bay xool néew ji doole yi ci biti ngir war leen mën a jàppale. Ay xissa yu bari tey ñu def ay taalif jëmale ko ci Seydina Isaa, ci ay kilifa diine yu ko def. Te lan moo tax ñu def ko? Mooy tolloon nañ ci xat-xat, tolloon nañ ci jafe-jafe, ci jamonoy bekkoor, jamonoy xiif. Waaye ku ñëw rek ci kuréelu axlullaahi, boo xiifoon di nga regg, boo ñàkkoon di nga am, boo rafle woon di nga sangu. Kon nag jikko yu tedd yooyu, fa tabarakallahu, dañ ko ràññee woon ci waa axlullah. Ba lu nit ñi donte daganaloon seen bopp, laayeen du tox, te yow da ngay ngàbb cigarette di tox, waaye boo gisee laayeen di tox mu yéem la. Laayeen du saaga, loolu fi lañ ko fekk. Laayeen du taxaw tuur ndox, loolu fi lañ ko fekk. Kon fa tabarakallahu, muy jikko yu tedd yoo xam ne faw ñu dellu si waat ci. Loolu nag lépp la ka laloon mooy sutura, la ka laloon mooy kersa. Waaye ñu dem ba àdduna rax ñu, waaye bu ñu àdduna raxee warul tax ñu fàtte ñun lañu moom, warul tax ñu fàtte la nga xam ni moom lañ ñu jox. Damay jël exemple rek ci colka gi. Tey da ngay dugg jàkk Yoof wala Cambérène, julli ba pare génn daje lu la yéem ci wàllu colin. Mu mel ne tey yow da ngay doog a ñëw Yoof, ndax da nga naan waaw lii kañ la fi xew? Ci lenn ci xale yu jigéen ñi nañuy solo, waxuma la muur bopp ba sax, waaye daanaka seeni cër dafay feeñ, seeni wen dafay feeñ, ngeen baal ma ci wax ji, seeni jumbax dafay feeñ, te ñu ngi génne ci ëtt yoo xamante nii ñu ngi janoog jàkka ji. Rawatina boo laajee fa ñu bawoo, ñu bawoo ca ña nga xam ne ñoo waroon taxaw tey di tere loolu, dinañ la ni kii kat sëtu diw la, wala kii kat jarbaatu diw la, Wala kii kat doomu diw la. Ñoom ñu waroon joxe le bon exemple ci loolu, waaye ñoom ñooy taxaw def jëfin yoo xamante ne ni fa tabarakallahu, waxuma la axlullaahi, waaye jullit sax da ko war a jomb. Ndax ni ñu xamee woon sunu mag yi mooy sol ay camisole yu jot, sol ay robb yu jot, donte xale nga sax, col ko googu la ñu xamoon ci ñoom, muuraay yu jot. Bu dee ci góor ñi tey, ñu dem ba li xew léegi kenn xamatu ko, mooy pantalon yu xotteeku wala pantalon yoo xam ni doo takk ceinture, sa jiital sax dafay feeñ. Te loolu ñu ngi koy gis léeg-léeg, di nga taxaw jàmmalaay génn, gis ku taxaw di xaar taxi, sol col ko goo xamante ni yow da ngay bëgg a daw duggaat, ndax di nga ne waaw, lii kañ la fi xew? Bu ko defee nag dinañ ne waaw, ani sëriñ si? Ah kay, ndax ñoo war a njëkk a taxaw tere loolu. Dinañ ne waaw, ani ay imma yi? Ah kay, ndax ñoo war a njëkk a taxaw tere loolu. Dinañ ne waaw, ani muxaddam yi? Ah kay, ndax ñoo war a njëkk a taxaw tere loolu. Waaye dinañ ne ani wéyjuru xale yi? Ndax wéyjur woo xamante ni sa doom ba muy génn ci kër gi, yaa ngi dëkk foo xam ne yaa ngi janoo bërëb bu tedd, sa doom génn sol genn colka gi, nga bàyyi ko mu génn noonu. Ah, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Képp ku nekk ci yéen sàmm la, te sàmm gu nekk dinañ ko laaj la mu doon sàmm. Bu ko defee ñu gis yu xew yu bari, yenn façon seesu yi ni xale yi di watoo, sëqal gi, baram karaw gi, te loolu dafa am feneen fu ñu ko xame woon, waaye du ci ëttu Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wassalaam. Góor gi Ablaye Diop, ñu koy wax Baye Ay ca Yëmbal, wax nañ ni ba muy ñëw di gëm si Seydina Limaamu, karaw gaa ngay dal ca tànk ya ci baramu, maanaam ay rasta la def yu dal ca tànk ya, ndigg lépp ma ngi ko takkoo ni téere ba fees, yore taba saba ba, maanaam pon ba di ko tux. Waaye ba mu ñëwee gëm si Seydina Limaamu, Baye Laay da ko tàggaleeg pon ba, tekkiloo ko lépp loo xam ne mi ngi woon ci ndiggam, waaye it wat ko ba mu set. Ñu wax ne góor googu ba mu delloo Yëmbal dane kenn du daagu ci sama ëtt te gëmoo Seydina Limaamu. Ñëpp la jiital, ñu ñëw jël wirdu Seydina Limaamu. Baye Laay wat leen ba mu set, solloo leen bolok yu weex ya, waaye it kaala leen kaala yu tedd ya nga xamante ne nii tey bu ñu toogoon di wax ngëneel yi nekk ci kaala, kenn xamul nu mu toll. Muy sunna soo xam ni Seydina Limaamu da ko jàngale woon démb, waaye jàngalewaat ko fa tabaarakallaahu tey. Mu mel ne kon mbokk yi, ñun am nañu loo xam ni moom lañu moom. Boo daan gis ku watu nel nga ne akee day kon laayeen la, nga gis ku sol lu weex tàll kanam ngay melax ngir leer, nga ne kële day laayeen la. Nga gis ku kaalawu kaala gu tedd gi nga xam ne tey boo xoolee histoire démb, mbaa boog sax booy seetaan filmu Le Messager, gis saaba yonent yi sallallahu alayhi wa sallam nañu daan kaalawoo, nga gis magi Baay Laay nañu daan kaalawoo, weexaay gi nga xam ni moo nekk ci mbooloom Seydina Limaamu, boo ko doon seetit doo ko gis fenn fudul fële ca Kaabatullaahi. Kon fa tabarakallahu nga gis ne loolu ñu sang bi joxoon amul lenn lu ko gën. Waaw, kon lu tax ñu ko fii bàyyi dem di roy ñeneen? Tey bu ñuy roy tubaab bi ci colka, nañ ca jël la nga xamante ni dëppoo na ak sunu diine, muy colka ga nga xam ni colka gu jot la, colka gu yiw la. Waaye nag bu ñu jël la nga xamante ni méngoowul fa tabarakallahu ak sunu diine, bu ñu jël li nga xam ni méngoowul fa tabarakallahu ak sunu diine, ndax Yàlla dafa dogal ni jullit dafa am nu mu war a solo, jullit dafa am nu mu war a nekke. Ba ci sax loo xam ne amaana wax ko dina sensible lool, muy jaxasoo gu ëpp gi nga xam ni am na ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Ndax mag ñi dafa am nu ñu daan doxalee. Dama laaj bés Baye Seydi Wade, yal na Yàlla yokk leeram, ma ne ko waaw, ndax ci seen jamono yéen ñi fekke mag ñi, fekke Seydina Isa, ndax wallahi Seydina Maam Alassane moo ma ne woon looy laaj ci Baay Seydi, nanga ko laaj Libaas Wadd ak Seyna Wadd. Kenn gënu leen woon jege sama Baay Seyna. Ma jaaxle lool ci jaxasoo gi am ci diggante góor ak jigéen ci diine ji. Ma laaj ko nekk ndax loolu cosaan la fi? Mu ne ma déedéet, jigéen ñi de ca wana wa lañ daan ne, góor ñi nekk ci ëtt ba. Boo gisee kër sang yépp noonu la bindoo woon. Jigéen ñi bu ñu daan xëy di nuyoo si sang bi, fële la ñuy toog sukk, waaye doo gis duñu joxe loxo, duñu fóon loxo. Waaw, léegi nag kon kañ la fi joxe loxo ci diggante góor ak jigéen xew ci diine ji? Yàggul. Bay xaabaabal sax, bay fóon loxo jigéen, mbaa boog jigéen di fóon loxo góor. Loolu dama koy wax sama baat ca kaw, yàggul ci diine ji, lu fi bees la. Te nag faw ñu wax ko, faw ñu wax ko, faw ñu wax ko, ndax bu ñu ko waxul, kii doog a ñëw ci diine ji day foog ne lii cosaan la ci diine ji, te it dafay indi xeebeel ci diine ji, dinañ ci xeeb waa kër Seydina Limaamu. Te lépp loo xam ne Yàlla daf ko daganal, moom la Seydina Limaamu daganal, waaye lépp lu Yàlla xaraamal ci kër Seydina Limaamu Laahil Mahdi alayhi salaatu wassalaam la gën a xaraame. Sunu baay bu baax, xam naa foofu lay daaneele ndax thème bi dafa yaatu. Ñu am tey gan gu tedd goo xam ni moom laa leen doon junj ne dinaa leen ci defal surprise. Ñu koy wax imaam Makhtar Lay Ngom, di imaam fii ci Yoff. Yàlla dogal muy ku ma rafetlu xam-xamam lool, te it muy waxtaane lool lu mel nii. Ma ne woon tey incha allahu mooy surprise ba. Bu ko defee bu ma daaneelee ci xissa bi nga xam ni moom laay wax, ndax sunu baay bu baax bu ñuy wax Baay Libaas Sàll daf ñu nettali ne ba ñuy ñëw ci Seydina Isaa ngir jël si turu daayira, Seydina Isaa daf leen wax ay wax. Mu ne leen seenuk ndaw, ndax boobu nee na ay tut tànk la ñu woon, nekkoon Ndakaaru formé daayira. Seydina Isaa jox leen turu daayiratul Kumaal. Mu ne day seenuk ndaw, na ngeen ci góorgóorlu, waaye ñaar yi daal lu ngeen mënti def na ngeen ko moytu. Benn bi muy póon, Seydina Isaa ne na ngeen moytandiku póon, lap laayeen du tox. Ñaareel ba mu ne na ngeen moytandiku seesu, muy façon wateef yi xew léegi. Nee naa sëqal du xamewuñ ko woon ci kër gi. Nee naa baram karaw xamewuñ ko woon ci kër gi. Waaye it yenn façon watin yi, seesu bi xamewuñ ko woon ci kër gi, bokku fi. Nee na Seydina Isaa ne leen na ngeen moytandiku di seesu, mooy booy wat sa karaw, wat genn wàll gi, wat genn wàll gële, bàyyi ci digg ba mu sëq. Seydina Isaa ne leen sunu borom xamal na ma ni ëllëg day was ya ñuy wase safara ca suuf, nee na ay bopp la yu mel ni ki ñuy seesu, kon na ngeen ko moytandiku. Kon fa tabarakallahu, mbokk yu tedd yi, ñu ngi leen di baalu àq te it di leen baal àq, di wax ne wax ji Yàlla rek a tax ñu koy wax, ngir fàttali sunu bopp, ngir fàttali it jaam Yàlla yi, ndax lu mu gàtt gàtt am na lu ñu fekk ci diine ji, waaye lu mu gàtt gàtt it Yàlla dimbali woon nañu mag ñi fekke woon saabay Seydina Limaamu yi alayhi salaatu wassalaam. Bari na tey ñu ñu ci toogal, ndax defoon nañ ko yitte lool, lépp lu ñu jaaxaloon ci diine ji ñu leen koy laaj. Kon nag fa tabarakallahu, yal na nu Yàlla defal ak dégg ak topp. Fadilatul imam, ñu ngi lay nuyu.